Tarixa yi bañ ko taxawalee, ñi jiite tarixa yi mooy maam Borom Touba, maam Alaaji Malik, maam Limaamu Laay, maam Bukunta ak ñeneen. Mag ñu baax ñi luñ fi nekkee woon mooy jaamu borom bi, daw lépp loo xamante ni bàkkaar la. Mag ñu baax ñi, loolu moo tax tey ñu ne Sénégal sax bu amee jàmm, bu amee salaam, mag ñi baax ñi ñoo tax, parce que Yàlla am na lu mu leen di rusee. Ndax ku dégg maam Alaaji Malik nga xam ne jeexal na téere yi, ku dégg maam Borom Touba nga xam ne jeexal na téere yi, ku dégg maam Baye Niass nga xam ne jeexal na téere yi, ku dégg maam Limaamu Laay nga xam ne jeexal na téere yi. Alxuraan lañu jàng, topp yonent bi fu mu tegoon tànkam ñu teg ko fa. Yàlla rek, Yàlla rek, Yàlla rek, parce que loolu lañu xam. Ñu ñaan ci borom bi pour lépp loo xamante ni bëgg nañ ko sàkku ci xam-xam, buñ ko fi bàyyee ëllëg, lépp luy seeni ay doom ak seeni ay sët bu ñu ñëwee ñu tegu ci tànk yooyu. Moo tax boo xoolee ci maam borom Touba, ñi mu fi bàyyi yépp, lu maam borom Touba daan doxal lañ doxal. Sëñ Saliou Mbacké, ñoom sëñ Muntaxa, ñoom sëñ Fàllu, ñoom sëñ Abdou Lahad Mbacké, kenn mësu leen dégg ci lu ñàkk fayda. Nga ñëw ci njabootu maam Alaaji Malick, ñoom sëñ Babacar Sy, ñoom Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñoom Serigne Mansour Sy borom daara ji, kenn mësu leen dégg ci lu ñàkk fayda. Mais bu ñu demee nag ba àdduna di dox, ñu bari bëgg mbubboo kilifa diine yooyu pour am koppar di ko dundee, bañ a dem nekk ji mécanicien wala tailleur wala maçon. Loolu bari Sénégal. Ñu bari dañoo ñëw jege zone yooyu di woote ne dem leen di jokk ci sëriñ bi, parce que xam nañ ne nit ñi dañoo bëgg sëriñ yooyu. Koo nax ci sëriñ Touba mu ñëw, koo nax ci maam Alaaji Malick mu ñëw, koo nax ci maam Baye Niass mu ñëw, koo nax ci maam Limaamu Laay mu fekk ci la. Ñu toog nag xool nan laay naxee benn Momadou bi pour wax ko man maay maam borom Touba, wala maam borom Touba fu mu tegoon tànkam fa laay teg. Momadou bi comme gëmoon na maam borom Touba, gisu ko, mu ne xaaral ma xool ko ci yow. Fekk c'est des trompeurs, parce que nee nañu ñiy gàmmu ak ñiy raas déem dafa am. Ñu mel nii bu ñu leen gisee ci société bi, ñu toog ñu ne ñoom fi maam yi baax yi tegoon seen tànk lañ koy teg. Mën naa nangu nit bu dul juum amul, waaye juum juumaa tayeef la. Nit bu dul juum amul, je suis entièrement d'accord, waaye juum juumaat moom tayeef la. Te nee naa leen kii ngeen gis gaay yi affiché ba tudd turam ba ay taalibeem ak ñi ko gëm di jëfaru, di ngeen continuer di jëfaru. Sa gëm seen sëriñ bi ngeen gëm, borom yu weexam yooyu, ay audioom génn ak ay taatu nee na moo mënut si ñun dara. Du yéen almudo yi di dem di taxawaalu di wax yéen mën si ñun. Salaamaaleykum. Yàlla sunu borom kot moo mën si ñun dara, incha allah rabbi. Lii ngeen gis bii mooy deuxième fois, mais ana yu nëbbu yi yoo xam ne ñun jotuñu si. Am na premier ba Aïda moo génn. Nu Aïda amee noonu la Aysatu amee ak Kumba. Yooyu gisuñu ko, dégguñu ko, yooyu yu nëbbu la. Ñu ñëw ñu gis Marème. Nu Marème amee noonu la ay Hélène amee, noonu la ay Soxna amee. Gisuñu yooyu. Pour vous dire kii ku bon la, kuy ànd ak moom it ku bon nga. Benn Kaliphone buy def bon bonam, mën nañ ne Kaliphone de ab woyu la buy taxawaalu, ab kooba baraajo la, ab saay-saay la. Mais ku dem ba ne yow da nga am ay taalibe, tu es responsable. Yii waru la, warul nekk sa bopp. Rawatina nga am ñett soxna, mais gémmiñ boo waxul dëgg wax fen.
Ñoom Kaliphone kenn waru leen joxoñ baaraam. Ñoom Pape Mbaye kenn waru leen joxoñ baaraam. Li nga nar a wax Kaliphone, wax ko sa sëriñ. Jàkkaarloog moom, doomu aadama la, ngeen suq si moom ne ko: sëñ bi, ñun dañoo ñëw topp la ngir Yàlla, mais yii ñu dégg mu génne te ñu xàmmee bu baax sa baat la, lii moom jëmut ci Yàlla, soppeekul. Mu soppeeku. Bu ko mënut, mu ngeen abal ko, mu ngeen dem seen yoon. Mais ñun ngeen di ñëw di wax, c'est normal nag, parce que naafiq yi ñoo bari si dëkk bi. Kii jegewul maam borom Touba, jegewul Yàlla, jegewul yonent yi. Ba si sëñ Muntaxa Mbàkke kii, bu ngeen xoolee seen ngaabu bii, du ngeen génnee vidéo fu mu demee sëñ Muntaxa di ko ziar, di ko nuyu. Doo ko gis, faalewu ko sax, lijjantiwu ko. Day ne sëñ Muntaxa day woote, moom it day woote, day diir mbagg. Li mu yor dafa ne sëñ Muntaxa yoru ko. Doo gis mu dem si sëñ Muntaxa sukk nuyu. Màggal barki démb la, gisu leen vidéo bu ngeen génnee ne sëñ bi de dem na nuyu na ji sëñ Muntaxa, yóbbu na sax benn nag wala ñaari nag. Kooku boppam lay liggéeyal, ay nit lay woo di leen réeral. Waxu leen Yàlla, waxu leen yonent yi. Nit ñi ne duñ ko wax. Pour quelle raison? Léegi da ngay dëkk ak benn agresseur si koñ, mu agressé ji, nga boole ko police. Léegi kii def bêtise mel ni ngeen ne sutura. Lu tax suturaaloo agresseur bi? Suturaal leen ko, père de famille la. Ñaata yoon lañu jàpp agresseur, ngeen jàpp agresseur, door leen ko, rey leen ko? Suturaal leen ko, père de famille la. Bu amoon li ko gënal du agressé ji. Mais dafa génn société bi, bëgg yàq société bi, moo tax duñ ko suturaal moom agresseur bi. Jaaykatu drogue bi, lu tax buy jaay drogue du ngeen ko suturaal? Nattu la muy jaay drogue. Bu sañoon or lay jaay wala jama, mais nattu la. Comme kii muy time ay jabaru jàmbur, ngeen ne nattu la. Dañ ko war a suturaal. Jaaykatu drogue bi nattu la amee, nañ ko suturaal parce que père de famille la. Jaaykatu drogue bi dafa am jabar, am doom, bu jaayul drogue du lekk. Suturaal leen ko te Yàlla tax. Mais da ngeen ko génnee boole ko parce que day yàq société bi. Waa kii di ñëw di tëddee ay jabaru jàmbur, bu dee sax ay gel lay doxaan garawul, mais ay jabaru jàmbur mu def ko defaat ko, loolu dafa war a dakk. Mooy lii tey ñu wax ci moom mu pare. Jigéen bu ne nag bu ko xamoon daw ko, sori ko. Ku mu amoon numéro nga ne ko salut, mu bloqué ko. Dafay am solo, day baax. Kon lii ñuy def nii, ñëpp ko waroon partager mu wër àdduna. Xale bu jigéen bu amoon numéro ne yii kii dama ñëwoon pour jébbalu ko, doon soxla ñaan ci moom, nii la mel, xaaral ma bloqué ko. Bu ma soxlaa ñaan, ma sangu ba set, jàpp julli, ne allahu akbar, jàkkaarloog borom bi, ñaan ko. Lu la borom mënta may, kii moo la ko mën a may. Ngaabu Yàlla sunu borom bind la nga nekk 9 mois de grossesse sa biiru yaay, mu lëndëm kurus, ngay nooyi ci biir, nga jékki-jékki sa yaay wasin, nga doon lan topp topp lu tuuti, nga jékki-jékki ñu nettoyé la, commencé la jox biberon, ngay jékki-jékki di sax karaw, di màgg tuuti, di raam, jékki-jékki taxaw ba naan kilifa nga. Yàlla boobu def ko, nga bàyyi ko fi. Te Yàlla ne ñaan ma ma may la. Yow nga ne Yàlla du ma la ñaan, si ngaabu laa jëm ñaani ko. Lu ngaabu am bay maye? Kiy joxe Yàlla sunu borom la. Boo ko ñaanee mu may la. Ngaabu boo koy topp dafa fekk nga ne ngaabu bii de nitu Yàlla la. Lan mooy nitu Yàlla? Foo ko fekk mu ngi kennal sunu borom, di waxtaane mayub borom bi, yërmande borom bi. Ma ñëw toog foofu di déglu ngaabu di ma naan Yàlla bëgg bëri yërmande, may jàng si moom. Ngaabu di naan ay bu ngeen xamoon lan moo siy tiyaaba nga woor, may dégg. Ay xam nga lan moo tax boo amee xaalis ñu ne la génneel asaka, ngay déglu. Waroo ne ngaabu ñaanal ma, amul lum la may. Si ku muy dem di ñaan muy ñëw si yow, virage lay doon, yow jàkkaarloog direct, amul intermédiaire, direct ci borom bi. Mais ñu bari dañoo réer.
Ñu ngi toog kër Ngaabu di ndékki, di añ, di reer, joxewuñu dépense, taluñu takk jabar, taluñu dara, réer. Jamono jooju ñii di jaamu Yàlla yi, bu ngeen leen rombee si koñ yi, da ngeen leen di saaga. Benn maçon bu jàng alxuraan dem di maçon, kum si waxal nga saaga ndeem. Ngaamu bee deful maçon, deful menuiserie, bëggul lu yomb, toog rek di ngeen def ko Yàlla, def ko yonenti. Kenn warul wax si moom. Lu tax duñu wax si moom? Nabou Leye keroog ba mu fi defee bu ne gàng, yéen ñëpp da ngeen toog di wax si moom. Ngaabu dafa gën Nabou Leye papa wala yaay? Nabou Leye ba mu defee dañoo wax si moom. Ngaabu bu defee dañuy wax. Lu tax suturaalu leen Nabou Leye? Suturaal leen Ngaabu. Ku suturaalul nit, Yàlla du la suturaal. Keroog bañ ne jàpp nañu Nabou Leye, suturaal leen ko, doomam bañ a xam ne jàpp nañu yaayam. Suturaal leen ko, yaayam bañ a gis ci réseaux sociaux yi ñu ngi tudd doomam. Da ngeen toog di ngaw di ngaw ko partagé ko ba yow mal xiyam. Waa léegi Ngaabu la, nañ ko suturaal bu ñu wax si moom. Te lu Ngaabu def it noonu la garaawee comme lu Nabou Leye lu ñu dégg mu def. Bu Nabou Leye bi sax amaguñu preuve 100% que def na. Dégg nañu enquête ñu ne borne lan la si nekkoon xamaguñu. Mais bu Ngaabu bi dañoo dégg muy ne yow sama soxna taalibe Aïda, sa borom kër de sama taalibe la, bu yégee maa ngi lay doxaan. Bu doon charia la duñ la tëj, dañ lay faat. Parce que xam na bu doon xamul ne sax kii am na jëkkër, mais moo ne Aïda sa jëkkër sama taalibe la. Boo audiowee Aïda sax ne Aïda ana sa borom kër mu ngi si jàmm. Waaw, kooku nga koy naan sama sullu ak sa sullu borom kër bu gën a neex, bu gën a rëy, bu gën a diis. Ngeen ne duñ ko wax. Deuxième fois bi am tamit Marème Sy. Deuxième fois Marème Sy, dinaa ñàpp sa lu bon ba da nga dindi sant si bi sant loo bale ngeen dégg Aïda katt ma. Fa laay tegee audio yi. Ñu déglu. Fii Aïda lay waxal, jabaru taalibe bi. Aïda jëkkëram taalibe sëriñ bi la, mais fii Aïda lay katt.
Kay katt ma, soxna Aïda.
Sama Aïda, sama Aïda. Ku bees ki démb Marème Sy la tudd. Fii mu ngi naan sama Aïda. Du sa Aïda, sa Aïda taalibe la.
Kay katt ma, soxna Aïda. Aïda Dieng, sama Aïda.
Aïda Dieng sama Aïda. Aïda Dieng sama Aïda, kaay katt ma. Aïda Dieng sama Aïda, kaay katt ma. Ku démb ki Marème Sy la. Ku démb ki Marème Sy la. Mooy bi mu naan Marème Sy dinaa la katt ba dootoo santati si sant loo. Ngeen ne benn la, du ñaar. Te am na yeneen yi nëbbu. Ngeen ne duñ ko wax. Saaga leen, xas leen, wax leen lu leen neex. Mais lii ku ko waxul naa fekk nga. Lii ñun nga war a encourager ne lii moom c'est à dénoncer. Ay mbaam. Aïda Dieng.
Kay katt ma, soxna Aïda. Aïda Dieng, sama Aïda. Yaa mën a katt, yaa neex nooy katt, yaa saf la.
Waaw, mu ngi nii. Soxna Aïda kaay katt ma. Yaa neex nooy kattee. Aïda Dieng ñëwal katt ma. Lii kilifa diine, c'est à dénoncer. Baaxul ci société bi, baaxul. Faaw ñu wax si. Ngeen ne duñ ko wax.
Salaamaaleykum soxna Aïda, da ngeen def ak coono yi?
Salaamaaleykum soxna Aïda, na ngeen def ak coono yi? 2002, 2022 yéegi nii, audio 2022.
Salaamaaleykum soxna Aïda, da ngeen def ak coono yi? Salaamaaleykum soxna Aïda, da ngeen def ak coono yi? Bàyyi leen si jàmm. Ana sëñ Mor, gëj nga koo dégg.
Sëñ Mor mooy jëkkëru Aïda. Mu ne salaamaaleykum sëñ Aïda, na nga def, naka coono yi? Ana sëñ Mor, gën nga ko dégg. Mu ngi laaj jëkkër ji.
Xam na ni kii am na jëkkëram te doo ko bàyyi ak jëkkëram. Jëkkëram a ngi si Europe bi di rey boppam ci neige bi. Jox la jabaram pour nga def ko si Yàlla nee na, yonent bi nee na, pour mu bañ a dem si genre Californie. Yow nga toog foofu, ndeke yaa gën a bëgg Californie ginnaaw. Ah, nga ne duñ ko wax. Xam nga ne kii lii musiba la, ah.
Salaamaaleykum soxna Aida, na ngeen def ak coono yi? Bàyyi leen si jàmm. Ana sëñ Mor, gëj nga koo dégg.
Waaw, déglu.
Koy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax. Koy sàcc, waaw, da ngay ragal a feeñ, moo tax mbaa dina.
Mu ngi naan kii sàcc da ngay ragal a feeñ. Kon moom xam na ni mu ngi sàcc. Sàcc baaxul. Kilifa diine nga, boo demee bay sàcc baaxul. Li la lew doo ko sàcc. Am nga ñett jabar, bëccëg midi ñëwal kaay kumba viens lalal ma lal bi, muy lal lal bi nga tëj néeg bi. Sàccoo, sàccoo. Ngay dem di audio sa jabaru taalibe naan kuy sàcc. Xam nga ni sàcc baaxul. Léegi yéen loolu ngeen di défendre, kilifa diine buy naan kuy sàcc. Léegi ngeen ni ñun duñu suturaal lii la ñuy war a suturaal parce que defuñu ko seen yaay.
Koy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax. Koy sàcc, waaw, da ngay ragal a feeñ, moo tax mbaa dina baax. Dem ba sab taalibe jekk jekk naan xëy ndiw sama sëriñ da doon nopp sama soxna, da doon nobanteeg sama.
Déglul fii, mu ne waaw, lii de bu feeñee sa jëkkër naan sama sëriñ da doon nobanteeg sama soxna. Subhanallah, dégg ngeen ko? Kuy sàcc mu jékki-jékki naan lii bu feeñee sa jëkkër dina ne sama sëriñ de da doon nobanteeg sama soxna. Kon xam na ni ki muy nobanteel soxna jàmbur la, mooy sëriñu kooku mu koy iri di time. Ngeen ne duñ ko wax, nañu noppi. Société bi daal lépp lu ñu gis lu yàqu nañu tëj suñu gat yi. Suba bu ngeen gisee sàcc buy sàcc oto, noppi leen. Agresseur buy agressé portable, noppi leen. Suturaal leen leen ñëpp. Sëgëm yéen a mën a suturaal lii. Ngeen ne duñ ko wax. Ay naafiq, déglu leen.
Koy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax. Koy sàcc, waaw, da ngay ragal a feeñ, moo tax mbaa dina baax. Dem ba sab taalibe jekk jekk naan xëy ndiw sama sëriñ da doon nopp sama soxna, da doon nobanteeg sama soxna. Loolu laa ilaha illallah. Ma ni mën naa ne sama bos nga gën a bëgg ci bosam benn toll. Instant bi soo ma nobul dëgg-dëgg, koo gën a bëgg?
Instant bi boo moom noboon dëgg-dëgg, koo gën a bëgg? Mu ngi koy naan man ak sa jëkkër, kan nga gën a bëgg? Te jëkkëram di sa taalibe nekk Europe, sedd bi di ko rey. Mu woole ne la sëñ bi sama jabar a ngi noonu, dénk naa la ko pour jabar ji bañ a ñëw si genre Kaliphone bi balaa ñu koy yàqantaan. Bu sëñ bi xamoon, jëkkër ji xamoon, mieux vaut mu bàyyoon ko genre Kaliphone bi, parce que mun noonu seeti rek naan boisson gunge mu ñibbi. Sëñ bi ngay dénk li ñu naan golo ku ko dénk banaana yaa tooñ sa bopp. Golo nga dénk ko banaana, nga naan garde-moi les bananes. Déglu li.
Kat jigéen ju am jëkkër neex na de xanaa, neex na trop.
Kat jigéen ju am jëkkër neex na de xanaa, aka neex. Waaw waaw, sëñ bi neex na lool waay. Lii nit mën na ko défendre. Kat jigéen ju am jëkkër aka neex. Mu ngi laaj xale bu jigéen bi parce que xale bu jigéen bi am na jëkkër. Mu ngi koy naan ngay kat ko am jëkkër. Déglul.
Kat jigéen ju am jëkkër neex na de xanaa, neex na trop xanaa. Ma ni moom nga war a ñëw kat ma ñëw, da nga war a ñëw kat ma, dinaa la si tontu ni, dinaa la si tontu trop. Ndegam fi mu nii yow xam nga ne sa jëkkër maa ko man, xam nga loolu, xam nga ne maa ko man foofu.
Léegi lii leer na. Xam nga nit doone ah xamuloon kii am na jëkkër, mais mu ngi naan xam nga sa jëkkër maa ko mën. Même bu xale bi amutoon jëkkër te moom kilifa diine la, warutoon sekk kii. Waxuma la mu naan xam nga sa jëkkër maa ko mën. Kii ngeen ne kilifa diine la, moom ngeen di topp, dafa am leer. Ana leeram? Leeram yépp si kooy la ak taat.
Kay kat ma, kay ma kat la sama Aida, kay ma kat la, kay ma kat la ba nga xam.
Sama Aïda, kaay katt ma. Aïda lay wax boobu de. Léegi nañ ñëw si Marème si après.
Non, je l'avais mis ici pour.
Oh là là, ça c'est pas ok. Ok,
Salaamaaleykum soxna Aida, na ngeen def ak coono yi? Bàyyi nañ si jàmm. Ana sëñ Mor, gëj nga koo dégg. Li ma lay xamal la daa am fu ma jaar ba jàll.
2024 a ngi nii, mu ngi audio ku 2024 bi ne li ma lay xamal mooy dafa am fu ma jaar ba jàll. Déglul.
Li ma lay xamal la daa am fu ma jaar ba jàll. Te nit ki nekk daal xam naa la muy dund moo koy gën a xam. Am na fu ma jaar ba jàll. Te jamono ji moom daal bokkut ak jamono yi weesu woon maanu.
Dégg, dafa am fi ma jaar ba jàll. Jaaroon na 2022, mais mu ngi waxtaane 2024. Mu ngi fàttaliku ki muy waxal suturaal ma parce que dafa am fu ma jaaroon ba jàll. Yàlla ne la déedéet, yow man duma la suturaal, dinaa def le tout ba xale bu jigéen bi dina tas sa audio yi.
Li ma lay xamal la daa am fu ma jaar ba jàll. Te nit ki nekk daal xam naa la muy dund moo koy gën a xam. Am na fu ma jaar ba jàll. Te jamono ji moom daal bokkut ak jamono yi weesu woon. Maandu gi nga jàpp ni moo am moo amatul. Maandu gi nga jàpp ni moo am moo amatul. Foofu rek laa mën a yem foofu daal. Li si des nag yaa may comprendre. Xam nga fii ñuy gàmm moom, xam nga gàmm gi dafa xaw a dafa jege trop. Soo xoolee yu bari ma koy waaj, xam nga gàmm gi daal jege trop. Ma nekk si waajtaay weeg yooyu. Looloo tax daanaka, waaye baax na. Man daal foog naa ne weesu nañ foofu ma ak yow. Génneel raayal ma sama xarit, loolu laa bëgg. Ma xool na sama xarit ma, loolu sax day tax boobaa ma gën a yàkkamti, ma gën a gaaw ci lee, sama loxo gën a bar.
Yi 2024.
Génnee sama xarit war ma ko raayal. Moom daal na nga xam ne xam naa ne ko baax nga. Te it Yàlla dama natt ma am lu ma xis jaar ba jàll. Vidéo yi nag kenn du ko bàyyi si téléphone bi, boo noppee danga koy supprimer ndax.
Mu ngi naan vidéo yi supprimer ko, après nit ñi naan kii xamul téléphone. Mu ngi naan vidéo yi boo paree nga supprimer ko, après ñu ne moom ngaaka la quoi, xamul dara si téléphone, amul WhatsApp. Tey la ngi dégg baatam mu ngi naan vidéo yi boo paree nga supprimer ko. Déglul.
Yi nag kenn du ko bàyyi si téléphone bi, boo noppee danga koy supprimer ndax ba léegi boo ko soxlaa amaat ko, xam nga moo gën. Man moo tax damay supprimer ba mu set.
Yow yaay waxu gor yow.
Waaw, fii xale bu jigéen bee koy saaga.
Waxu ànd gor ak ànd nawle. Yow yaay doomaraam bi, yow yaay mbaam bi, yow yaay fu goree dëgg, yaay jaam bi, doomi xaraam. Yow nga yaakaar li ma def fàtte naa ko. Yow xamoon nga ne bisa ngi si bisi xale buñ ko mu yaakaar suba parce que waaye yow xamoon nga ne yow yàgg yàgg maa yow naa téega sande si digg dëkk bi. Yow yaay doomaraam. Yow lu ma am jox la, am si yow yaakaar si yow Yàlla, xool si yow Serigne Touba, ndax Serigne Touba laa toppe, topp ma sa jëmm ji, ndax yow ñëpp la gën. Serigne Touba laa xool, moom laa la jàppe. Da ba ma ñëwee sa kër, ba ma gisee photo Serigne Touba yi, gis nga solu solu Serigne Touba, si laa la nawee, si laa la jàppee, si laa sukk sa kaw, ndax man Serigne Touba ma gënal lépp lu ma mën a am. Ngay mbubboo deru Serigne Touba bi. Yoo xam nga ne Serigne Touba moo lay toroxal, moo lay weer, ndax Serigne Touba du moroom. Ma dugg kaso, nga waxoon di nga am loo ma dimbali sama problème bi. Sama jëkkër wala nga ne mukk waxoo ko, nga ne mukk waxoo ko. Wax lu ñaaw lu ne nga teg ko sama der bi, wax ju ñaaw ju ne nga teg ko sama der bi. Yow yaay warkat bi, yaay mbaam dëddale ma ak sama jëkkër. Sama problème bii ma dugg du kenn ku dul yow, du kenn ku dul yow. Lu ma am jox la, fu ma jàqee ñëw si yow, lu ma xam wax la. Ma am sama problème nag nga roccee ko ba set, raxasu si ba set yaag Ablaye Diop. Ablaye Diop moom bosam ngi ñëw, yàkkamtiwu ma leen, benn par benn laa leen di def. Vidéo yeeg audio yi nag yaay xool rek lu mu la jaral rek. Boo deewee wàññi woo dara askan bi, ndax benn nit ku dee moo gën nga dee génn dëkk bi, nit ñu bon ñu wàññeeku si àdduna bi. Ñaareel bi mooy yow yaay xool ba xam sa bakkan bii ak sa taalibe yooyu nga yor, xam nga fii ne yaa ngi ne gongo ngaa xëyoo gontoo nga tëdd lépp di la fekk si. Yow yaay xool nga dee rek, wala ngay dem di bay di dundee, wala ngay dem di bay, wala nga dem foofu sa marché Ocass lal fa say sëjaa di jaay, wala ngay njabaraan, ndax yow doo nit ku baax. Gëmoo Serigne Touba, faale woo Serigne Touba, gëmoo yonent bi. Yow ngay doomaraam bu mag. Yow da nga am leçon de morale booy jox kenn. Dégg naa say wax nag nga naan ay plainte, plaintal ba Caaka Njaay, man faala ma sa saram nday. Est-ce que yaa ngi may dégg? Plaintal ba Caaka Njaay ak nga xam kon ngay jox plainte bi. Xanaa ku nekk Sénégal kooku ngay plainte, plaintal. Maa ngi lay déglu nag. Gis nga tey la lan Tey la samedi, may naa la ba lundi. Boo ma dugalul xaalis, yaa ngi may dégg? Gis nga, boo ma dugalul xaalis, yow yaay xool ci kan laay commencé. Ablaye Diop laa koy njëkk a envoyé, sëñ kii Mbay Samb ak kii Diop, sëñ Matar Diop, soxna Diop tamit maa ngi numéro bi, dinaa ko envoyé. Li si des nag ma soog a jox après, ma jox Adamo rek. Adamo moom, xam nga moom moo ma gën a mën a tasaar. Adamo dama ko jox rek muy saar si dëkk bi. Yow nag yaay xool sa vocal yi boobu bëlee, yow rek laa doon déglu. Négocier woo, seddaloo, naxante woo, lu dul nga ne da ngay jógee dënd. Yow ma jekku sa ndey ba tërale suuf, yow nga ne da ngay jóg xeex. Yow kata sa ndey ngay doomaraam. Li ma bëgg wala danga koy def si A wala si B. Nga ne sa bakkan bi nag la la jaral jënd sa perkaal léegi, bu subaa nga dénkaane sa njaboot nga kat.
Lii mooy 2024 yi. Xale bu jigéen bi ko audio mooy Marème. Xale bu jigéen mu ngi koy naan xanaa ku nekk Sénégal, parce que Aïda mu ngi woon Sénégal. Aïda moo nekkoon yu 2022 yi ba jàppoon nañu Aïda ak Jaara. Jaara amoon na doom si kaso bi la doomam sax fere. Doomu Jaara bi démb si guddi la làqu. Ba ñu dooraatee wax ji démb si la doomu Jaara làq. Tey lañ ko suul Touba. Waa Touba ak may dégg. Xale bu jigéen bi doon wax léegi naan ma jox ko Adamo, boobu tuddul sax sama tur parce que xamuloon ni man lay dajal, mais dafa jékki-jékki bind ma TikTok. Li muy naan Ablaye Diop, maa ngi dégg naan baadu Ablaye Diop xaas tey déet. Kii naan bàyyil yàq der, xaaral ma bloqué sa lëfal ndey, nga xam ne dootoo gisat sama live. Du ma la mute, bu ma la mute da ngay am loo kontaan quoi. Dama lay bloqué, merci. Parce que bu toogoon fii tëdde sa yaay, doo toog fii di naan bàyyil yàq der, parce que dafa ko sa yaay, c'est ça. Ablaye Diop bi du Ablaye Diop xaas. Ablaye Diop bi mooy waa ji doon liggéey ci banque bi. Xale bu jigéen bi foofu la xamanteeg Ablaye Diop, parce que xale bu jigéen bi commercial la doon def, di jaay ay meew ak ay Nestlé ak yeneen ak yeneen. Ñooñu buñ ko joxee mu ñëw di verser ci banque bi. Ablaye Diop doon liggéey ci banque bi, nekk taalibe sëriñ bi. Ablaye Diop ne ko: "Yow doo ñëw ma présenté la sama sëriñ, ngeen bokk daayira." Xale bu jigéen bi gëm, ànd ak moom dem. Ba mu demee, sëriñ bi jox ko café mu naan. Nee na boobu la tàggoog sagom. Lu mu liggéey te ñëw jox ko sëriñ bi. Mu jékki-jékki ba ay millions, xamatul fu millions yi jaar, dem ba mot 9 millions. Ñu porté ko plainte. Bañ ko porté plainte, tëj ko kaso un mois. Bañ ko tëjee kaso un mois bi, si lañ ko may liberté provisoire, mu génn. Ba mu génne si la daw, parce que xam na ni mën nañ ko tëjaat te kaso neexut. Ba mu dawee, yaa ngi dégg xale bu jigéen bi mu ngi naan: "Bu dee plainte nga yaakaar, man maa ngi bitim réew." Aïda nekkul bitim réew, jëkkëru Aïda moo nekkoon bitim réew. Pour yéen ñi naan 2022 te ñii di suivre depuis démb ak tey, xam nañ ne dëggantaan njaay bu di dëggaleen ñor. Tegal naa leen fu mu ne salaamaaleykum Aïda ak salaamaaleykum Marème Sy, ak fu muy ne Marème Sy dinaa la katt ba nga jóge sant si ñëw sant loo. Dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Boobu laay wër, xaar ma dem tuuti.
Kaliphone, xoolal.
Aïda mooy wax nii.
Xoolal bii ma la aar.
Déedéet, du Aïda. Kii boobu laay wër, xaaral. Bamba, yow joxuma la benn audio boobu laa bëggoon quoi. Audio amoon naa ko laa, fan laa ko def? Putain.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Non, yow may ma.
Woy yi nag kenn du ko bàyyi si téléphone bi, boo noppee danga koy supprimer. Wala kattal sa ndey nga arrêté ngoonee soxna Mariam Si dinaa.
Merci, jërë ngeen jëf. Gis naa audio ba, Yàlla fay leen.
Salaamaaleykum soxna Aida.
Fii mu ngi naan salaamaaleykum soxna Aida. Nee naa leen soxna Aida mooy 2022. Déglu leen fii, mu ngi audio soxna Aida. Après ma tegal leen fu muy audiowee Marème Sy ak fu muy ne Marème Sy ngoon ma katt la ba dootoo santati si, di nga sant loo. Kon muy ñaar, Aida ak Marème Sy. Mu ngi naan sax Aida Dieng.
Aïda Dieng katt ma, Aïda Dieng katt ma. Beneen mu ngi naan Marème Sy dinaa la katt nga sant loo. Kon c'est deux choses différentes. Ah, ñu déglu.
Salaamaaleykum soxna Aida, na ngeen def ak coono yi? Bàyyi leen si jàmm. Ana sëñ Mor, gëj nga koo dégg.
Waaw, ana sëñ Mor, gën nga ko dégg.
Salaamaaleykum soxna Mariam.
Léegi dam leen di tegal bii, déglu leen fii.
Kattal sa ndey nga arrêté bu ngoonee soxna Mariam si dinaa la katt ba dootoo sant si loo koy sant la katt.
Yéen a ngi dégg, xam nga fee mu ngi naan salaamaaleykum Aïda, salaamaaleykum Aïda. Fii mu ngi naan Marème Sy ngoon dinaa la katt ba dootoo santati si loo ngay sant. Dama bëgg ngeen ne ma leer na, déglu leen.
Wala kattal sa ndey nga arrêté bu ngoonee soxna Mariam si dinaa la katt ba dootoo sant si loo koy sant la katt katt sa dijjaw ndey, katt sa copparitu ndey.
Ak mën a saaga.
Bu nee noo santati nga ni loo ma door laa bàyyi digal ba ngoon. Xaaral ma nelaw tuuti, ma nelaw tuuti balaa tàkkusaan.
Xaaral ma nelaw tuuti balaa tàkkusaan. Leer na bi côté bi. Tegal naa leen fu muy ne Marème Sy dinaa la katt ba sa sant si bi dina nekk loo. Teg naa leen ko. May leen ma dernière pas, may ma teg bi dernière bi rek. Teg may ma.
Téléphone waa, déglu ma.
May ma, may ma, may ma, tëjal ma daanal fii. Tëjal rek, yaay wax après jëlal bi. Déglul.
Bu neex bi laa bëgg, audio yi neex yi nga tegoon démb.
Dinaa ñëw xaaxaa bi après, damay bàyyi parce que daa am ñu dégloogul loolu moo tax. Mais déglu leen fii Marème Sy ak Aïda Dieng, déglu leen fii.
Wala kattal sa ndey nga arrêté bu ngoonee soxna Mariam si dinaa la katt ba dootoo sant si loo koy sant la katt katt sa dijjaw ndey, katt sa copparitu ndey ba bu nee noo santati nga ni loo ma door laa bàyyi digal ba ngoon. Xaaral ma nelaw tuuti, ma nelaw tuuti balaa tàkkusaan.
Leer na. Mu ne dinaa la katt ba sa sii bi nga sant day ñëw loo. Buñ la nee noo santati nga ne loo. Bàyyil ma nelaw tuuti. Léegi déglu leen ko fii fu muy naan Aïda Dieng katt ma, déglul fii.
Kay katt ma soxna Aida.
Sama Aïda kaay katt ma, bii mooy 2022. Soxna Aïda kaay katt ma, bii mooy 2022. 2024 bi mooy Marème Sy ngoon dinaa la katt ba sa siiwen bi nekk loo loo ndaam siré. Ah waa Pape Mbaye, bàyyil gaay déglu gum audio bi, déglu leen.
Kay katt ma soxna Aida, Aida Dieng.
Aïda Dieng olof lay làkk. Aïda Dieng, Aïda Dieng mooy 2022. Ndeye Marème Sy plaignant bee nekk nii. Ndeye Marème Sy convocation à la gendarmerie mu ngi nii, liir leen. Ndeye Marème Sy, gis ngeen Ndeye Marème Sy bi moo daw parce que dañ ko tëjoon si mbirub jaay mu yoroon xaalis. Kañ la? Le 7 11 mois 2023. Yéen a ngi gis 7 11 mois 2023 si lañ ko convoqué woon gendarmerie bu Ndar. Si la dem ñu teeku. Bañ ko tëjee un mois lañ ko tëj, mooy 7 novembre, mu génn peut-être le 7 décembre. Janvier 2024 fekk génn na réew mi. Ba mu génnee réew mi si lay doog a woo sëriñ bi pour ne ko jàppale ma. Si 2024 bi la lii. Gis ngeen convocation bi mooy Marème Sy, mooy ki mu doon wax léegi léegi. Marème Sy, Marème Sy dinaa la katt ba nga sant loo. Mais bii ngeen di dégg nii mu ngi naan soxna Aïda Dieng. Dama bëggoon foofu leer rek après Pape Siif déglul fii.
Kay katt ma soxna Aida, Aida Dieng, sama Aida, yaa mën a katt, yaa neex nooy katt, yaa saf la. Kattal sa ndey nga arrêté ngoonee soxna Mariam Si dinaa la katt ba dootoo sant si loo koy sant la katt katt sa dijjaw ndey, katt sa copparitu ndey ba bu nee noo santati nga ni loo.
Loo naam sene.
Bàyyi digal ba ngoon xaaral.
Dinaa la katt sa sii bi dina toxu, dina nekki loo ndaw kat yi metti. Ala kasira jëlal